Yàlla suñu borom dafa daan nattoo ay yonentam lu mel ne ki mbiru jigéen. Loolu nattoo na ko yonent Yàlla Muusa ca ndaw soosu nga xam ne moo ñëwoon te ñu ne Xaaruuna moo ko joxoon alal, ne ko demal ca Muusa fa mi waaraatee nga ne moo ma def nangam wala yu mel noonu. Waaw, inna Xaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga. Naka noonu it yonent Yàlla Yuusuf na ko Yàlla nattoo ca ndaw soosa. Waaye teewut la ndaw sa waxoon ca xisatu yonent Yàlla Yuusuf, al aana xas-xasal xaq ana raawatuhu an nafsi. Léegi dëgg gi feeñ na, Yuusuf deful dara, man maa def. Néewaa na nga gis ku ñu taqal ci jigéen mu génne ca noonu. Ousmane Sonko nag Yàlla defal na ko loolu, nga xam ne Yàlla defal na ko askan wi yëpp, ñi nga xam ne ñoo cay ña baax ña dëggu ñëpp setal nañ ko. Même ña nga xam ne dëgguwuñ sax xam nañ ne Ousmane Sonko ku set la, waaye dañuy nekk rek ci ay tappali di wax lu leen neex. Far benn ndaw soosu ci boppam nga xam ne moo ko tuumaaloon, moom moo taxaw setal ko, moo taxaw setal ko, waaye nanguwuñ ko ñoom ñi nga xamante ni si ay noonam lañ, ngir am na leneen loo xam ne moom lañ nar ci moom. Loolu beneen nattu la. Beneen bi ci tege mooy kan ngeen gis ci niti politique goo xamante ne si ay nitam dañ leen di persécuté? Ousmane Sonko mooy daanaka man damay wax ne boo doon xool ci histoire politique ci àdduna bi, mooy jëmm joo xamante ni si tey waxuma la di ko persécuté moom ci boppam, jamono ju nekk ñuy def ay tentative ngir jël bakkanam, maanaam di ko barricadé, di ko teg lu nekk. Ah, waxuma la, waaye mooy jëmm joo xam ne ci politique, waxuma la ci politique waaye ci diine, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoom lañ gën a persécuté seenu nit, di leen jàpp, di leen rey, di leen tëj kaso, di leen xañ seen ay liggéey lépp. Te loolu Yàlla da ko doon nattoo ay yonentam. Wa ka ayyin min nabiyin qutila maahu ribbiyuna kasir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Nga xam ne ku foto woog Ousmane Sonko donc wala ku Ousmane Sonko añee woon sa kër tey nga am problème, nga am problème. Loolu yooyu Yàlla du ko defal ku dul nit ku baax. Léegi nag bu ñu jëlee nag ay nit yoo xam ne tey Yàlla dafa def ki Ousmane Sonko, man dama gëm ne nit ñi fi ñuy xoole Ousmane di ko xoole en tant que ab politicien yi, Ousmane dafa am beneen dimension boo xam ne mooy li ñuy tuddee benn bu'du ruux yi, mooy li ñuy tuddee ci tubaab benn dimension spirituelle boo xam ne Yàlla defal na ko. Te man dey ay lay yu wóor a wóor laa ci am, ndax benn jëmm joo xam ne dañu ne ah moom day liggéey na ci barab boo xam ne mooy barab bi nga xam ne xaalis fa la ëppee ci Sénégal daanaka. Ñam fa doon liggéeyandool ñëpp nekk nañ ay milliardaire daanaka lees mën a wax. Te ña nekk ay milliardaire sax moom moo leen ëpp ay garaat, ndax inspecteur impôt et domaine du ay caaxaan. Impôt et domaine ñu ne la 15 at yoo xam ne kenn musu koo ger, musta lekk benn dërëm, ba pare défier ci askan wi. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla boo ko déggee te Yàlla ne ñu yaa ayyuha rusulu kulu mina tayyibaati wa amalu saalihan, yéen yonent yi na ngeen lekk lu tey te ngeen jëf lu baax. Nga xam ne Yàlla dafa ñuy wan ne kulu maanaam lekk li nga xamante ne si mooy lu teey, mooy lu sell, mooy waral nga mën a def jëf ju baax. Li sëriñ bu mag bi di wax ne lépp loo lekk rek da ngay jëf lu mel ne ki loolu. Te bokk na ci lii tax Yàlla nangu sa ñaan muy teggin yi, comme ni ko sëriñ bi tuddee ci Masalik, adabuhu tajannubul xaraami fil akli wa sharabi wal kalaami. Mooy lan? Mooy ngay dunde lu lew, ngay dunde lu lew. Ñu gis ci bindi sëriñ bi ba tàyyi wa talabul xalaali fardun yantami iltimasul xalaal bi aklihi yabdul huda wa taa. Yooyu yëpp ñu di ko gis. Wax dëgg Yàlla am beneen bi ci tege mooy jëmm joo xam ne saa yu ko waxtu julli fekkee ak fu mu ko mën di fekk dana dagg la muy def dem julli ci. Loola seede la ci rek keroog ba nga xam ne julli àjjuma jot na, mooy ba ñu njëkkee barricade këram. Situation boobu mu nekkoon day keneen ku fa nekkoon bari na ñoo xam ne sax dañ naan ay nit yi diine lañ, wala ñu leen di tuddee ay nit yi diine, bu ñu nekkoon ci situation boobu yaakaar naa keroog dana am yeneen yu seen xel nekk ak yeneen yu nu tal yu rut naan dañuy génn dem di julli. Waaye teewut ànd ak situation boobu la muy critique lépp dafa génn sol am mbubbam ne day julli ji, ñu gàllankoor na ko ne ko doo dem. Loolu mooy lan? Mooy kàddu Macky Sall moo féete kaw kàddu Yàlla. Te loolu benn kilifa diine waxu ci. Te jàpp naa ne képp kuy taxawal diine, yaakaar naa acte boobu, jëf jooju nga xam ne waa nguur gi jëf nañ ko ci Ousmane Sonko ci digganteem ak boroomam, loolu waroo ko woon a seetaan. Wax dëgg Yàlla waroo ko woon a seetaan. Beneen bi mooy barki démb day bi muy jógee fii Casamance ni day ñëw Ndakaaru, bi muy dem ba waxtu julli ajuma fekk ko ci barab, ci ab dëkk, dafa dugg ci benn juma wala ci benn juma boo xam ne ni ñu gisee juma ji, juma ju yemamaay la, waaye ay dàll sax solu ko. Mbooloo ma nga xam ne sax ñoo taxaw ca wetu jumaa ja naan Sonko Sonko, maanaam ormal jumaa ji ak barab bi tax na Buggul sax ñu xàmmee ko, buggul ñu gis ko, waxut. Ba mu génnee it, ormal jumaa ji ak barab bi, jéemul def benn acte boo xam ne mooy wane ak yëngatu. Waaw, diglu naa ci Cheikh Bara Ndiaye mu ne ah moom day xataa ñi nga xam ne sax ñoom ñoo koy atte ci wàllu dossier yi nga xam ne ay tappale la, ñoom seede nañ ne Ousmane moom booy kii ak moom ba waxtu julli jot lépp da koy bàyyi dem julli ci. Wax dëgg Yàlla nag, bu nu jàngee nag, Yàlla ne ñu inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta, ñu ne ñu asalaatu ruknu diin, waaw, fa man hadama faqad hadama diin wa man aqamaha faqad aqama diin. Mooy ponkab diine, mooy imaadu diin, ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko mabbu mabbu nga diine. Waaw, beneen bi ci tege it mooy koo xam ne daa jàng alquran, waxuma la jàng ko wattu ko, waaye këram ñu ne daaraa fa nekk, waxuma la ñu ne këram daaraa fa nekk, waaye mu man di tafsirul quran di ko firi ba pare it di ko tajwid, njàngin woo xam ne njàngin wu leer la, woo xamante ni si da koy aaya ba muy jàng ak nam koy firee dafay ñëw ci contexte, firi ko firin woo xam ne firin wu dëppoo ak jamono lay doon. Inni jaailun fil ardi xalifa, gis nga firéem gam ko firi, ah ahasiba annaasu, gis nga firéem gam ko firi, ak yeneen ak yeneen yu baree bari. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, gis nga firéem gam ko firi, wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum, gis nga firéem gam ko firi. Waaw, ba pare nag di jëfee li muy jàng, ba pare discours am saa yu waxee, wax dëgg Yàlla, au delà de nit ki ngay gis nga xam ne ku am compétence la ci yorum réew, nit ki ngay jàngat nga xam ne ku wóor la ci ay jaar-jaaram, inni xafizun alim ba yonent Yàlla Yusuf waxoon, waaye da ngay gisaale jàngataale ci biir ne ah jëmm ngi nii joo xamante ni si day moom ah ku kennal boromam la, ku kennal Yàlla la. Ndax Ousmane discours am lépp lu mu mën di wax, da ngay gis mu ne ay nattu la, da ngay gis mu ne Yàlla, da ngay gis mu ne nangam, da ngay gis mu delloo ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis mu delloo ko ci nit ñu baax ñi. Wax dëgg Yàlla am nag discours boobu ñu ngi koy doog a dégg ci nit koo xam ne nitu politique la. Lu ñàkk am na ñoo xamante ni daanañ ko wax, ku mel ne ki Idrissa Seck, waaye Ousmane Sonko lañ xam ci nitu politique goo xam ne moom mooy wax te li muy wax mu nekk ci moom, mu di ko dund, ay nit seede ko. Waxuma la Ousmane, booy jàngat nit rek, Ousmane bu toogee di wax, maanaam tekk ak dal gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di àndal, ak kaddu yi ni mu koy rafetale ak ni mu koy tegginale, nga xam ne léeg-léeg sax mu wax bëgg a wax, mu am kaddu goo xam ne sax du ko mën a ñàkk a wax, waaye bu ko waxee ba pare na ngeen ma baal, comme lu mel ne ki yoonu muri teggin yi nga xam ne moom lañ leen xamee, nga xam ne dañuy suturaal yenn kaddu yi ci koo xam ne ma nga jógee zone Casamance, koo xam ne cosaanam yépp ay joolaa la ak yu mel noonu, waaye teewut gis nga ni mu kiyee, wax dëgg Yàlla am. Waaw, bokk ci askan wu baax, bokk ci xeet woo xam ne xeet wu baax lañ, xeet woo xam ne xeet wu ñu xam ci njàmbaar lañ, te mooy waa Casamance. Te keroog taxawaay bi ñu am ci Ousmane Sonko, loolu da ngay xam ne dëgg-dëgg ay nit a ngi nii yoo xam ne nit ñu goree ngi nii, wax dëgg Yàlla. Man nag dama naan wax dëgg Yàlla am Ousmane ànd ak loolu lépp it nag, nattu yi nga xam ne mooy tege ci kawam, man de wax dëgg Yàlla damay wax saraxatan mu leer. Man bokk na ci li tax ma gën a jàpp Ousmane, gëm ne nit a ngi nii koo xam ne nit ku baax a ngi nii, nit ku baax a ngi nii, nit ku baax a ngi nii. Ndax wilaaya, Yàlla nee na ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Yàlla nee na ay awliya am ñenn rek lañ, mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm ba pare ragal ko. Te bokk na ci ragal Yàlla nag, koo xamante ni si da ngaa mënoon a am ci alal lu baree baree bari, loo xam ne mën nga koo jaaree ci ay njuuj njaaj, ay bunt di kël la, waaye yooyu yëpp nga teg ko na le, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla am nga teg ko na le, loolu ak mbaax la. Te bokk na ci li wane nit ku baax, yonent Yàlla Muhammad dafay wax ne nit ki lu muy gën a jege Yàlla, maanaam ay nattoom di gën a yokk. Yonent yi ñoo ëpp ay nattu ña ca tege, ña ca tege, ña ca tege. Loolu xadis la, boo ñëwee ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëñ Basiiru buy wax ci sëriñ bi, da nga gis mu indi xadis boobu di ci dellu lu baree bari. Ah wax dëgg Yàlla Ousmane, ma xool, ma seetlu nattu yi nga xam ne moom lay jànkonteel. Man day waxuma la ci politique, histoire politique ci adduna bi, man daa nekk damay mën a wax ne taarix, dañu naan Sénégal, mais dama naan a taarix as siyaasi yi, histoire politique ci adduna bi, gisuma koo xamante ni dañ naan nitu politique la ku daj nattu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko daj. Gisuma ko fii ci Sénégal, ci côté politique, ci côté diine yépp, nattu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di daj ak coono yi nga xamante ni si moom lay daj, néewaa na nga gis ku ko daj. Waaw, bu dul day la nga xam ne moom la ñuy tudd ci sëriñ bu mag bi ci digganteem ak tubaab yi ak yu mel noonu, ah daanaka néewaa na nga gis kuñ lay nettali koo xamante ni si coono yi dëgg-dëgg nag dañ na ko nag, wax dëgg Yàlla. Loolu du ak exagéré, du ak ëppal, ndax dinaa wax li tax ma waxee noonu. Ndax léeg-léeg dafay am yoo xam ne boo ko dee wax dañuy jàpp ne daa am ñoo xam ne da nga leen di tuutal wala nangam, am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Ñee moom ñoo jagoo rek nangam, waaye sëriñ bu mag bi nee na woon: wala tuxassis fadla rabbin xad ala bi di taxaddumin faqat fa tajhala. Bul jël ngëneel ak Yàlla di ko jagleel ña jiitu rek, ndax is rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba amman xabluhu wa asura. Loolu la sëriñ bu mag ki wax ci tàmbalik Masaalik. Nit mën naa mujj ñëw ba pare, Yàlla defal ko, wan ko loo xamante ni si maanaam fàddu woon na ñu ko jiitu woon te jafe na leen, te jafe na leen. Léegi man damaa gis ci Ousmane, Yàlla suñu borom daa doon nattu ay yonentam. Bokk na ci lim daan nattoo ay yonentam mooy kàddu yu ñaaw yoo xam ne seen ay nit dañ koy jël di ko teg ci seen kaw, seen der. Loolu ku jàng Alquran dana leer ci sa bopp. Da nga dégg ñuy melal ay yonent kaahin, shaa'ir, saaxir, ab gisaanekat la, jabarkat la, ab poète la, waykat la. Léeg-léeg ñu ne majnuun, dafa dof. Léeg-léeg nga dem ba ñu ne jinna, maanaam ay jinne ñoo koy sadd wala yu mel noonu. Léeg-léeg boo jàngee suratul Araf, ñu melal ay yonent ne dalala, safaha, lu mel ne kii ak dese ak cànkute. Moo tax yonent yi naan laysa bi dalala, laysa bi safaha. Ousmane Sonko tey, xoolal, mooy jëmm ji nga xam ne waxuma la ci Sénégal waaye ci adduna bi moom la ñu gën a jëmale ay kaddu yu ñaaw ci moom. Mooy koo xam ne dañuy fay ay nit uniquement xaalis, di leen ameel ay salaire ngir ñu dem ci ay plateau di yëkkati kaddu yu ñaaw di ko teg ci deru Ousmane Sonko, ci kaddu yoo xam ne ñoom ñu koy wax, bu ñu tëddee ak seen ngegenaay, seen conscience ak seen diggante ak seen borom, leer na leen ni dañuy wax ci Ousmane Sonko du dëgg, waaye alalu àdduna moo leen ko jaral. Mooy koo xamante ne si dañuy jël ay nit di leen affect, di leen nommer, di leen fal ci ay poste ngir lan? Ngir dañuy saaga Ousmane Sonko. Suñ gouvernement yi jàll, nga xamante ni si remaniement bi jàll, ñu naan gouvernement de combat, am na ñoo xamante ni si fal nañ leen ci gouvernement, ñoo xamante ni si leer na leen du benn compétence bi ñu leen fale, waaye dañuy nekk ci plateau yi ak ci mbedd yi di saaga Ousmane Sonko. Moo tax ñu fal leen, moo tax ñu fal leen. Mooy ki nga xam ne moom lañ gën a mën a wax ci kàddu, daanaka mën nga ne ci taarix, maanaam bokk na ci nit ñu gën a yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci ab deram, moom Ousmane Sonko. Waaw, loolu Yàlla daan na ko nattoo ay yonentam. Beneen bi ci.